Pastef door na politique 2014. Jamono jooju, boo génnoon ci mbedd bi nekk Ousmane Sonko, ñu ne la kuy kooku, fu mu jógee? Boo génnoon ci mbedd bi ne Pastef, ñu ne la xanaa ab daayira la. Kenn xamuñu woon. Ñuy dox di dox di dox, 2017 ñu dem assemblée, plus fort reste, ak coalition bi ñu àndaloon, am benn député boo xam ne dañuy jàpp ni ci asaka bi la bokkoon. Ñu continuer di dox, 2019 ñu dem élection présidentielle, Yàlla may ñu génn nekk troisième avec un score de 16 virgule quelque chose, boo xam ne du woon lu yomb, parce que ñi ñu doon jàmmarlool yépp ci jaar-jaaru politique, ci koppar bi ñu yoroon ak ci leneen, tolloo ñu woon. Ñu continuer di wéy, 2022, élection législative. Tey kuy parti politique opposition Sénégal, Pastef moo ci ëppale ay maire ak ay président du conseil départemental. Ñu continuer wéy, 2022 ba tey, élection législative, toujours ñu ànd ak ñi ñu ànd ak coalition bi ñu bokk. Kuy opposition Sénégal moo la ëpp député, waaye ñun en tant que Pastef, kuy opposition Sénégal, suñ la ëppalewul député, ñoo ko tolloo. Loolu yëpp ci 7 at. Kon sant Yàlla, mu leer ñu nag 2024, buñ ci yeggee ci jàmm, ci kàttanu Yàlla, réew mi dina tegu suñu loxo. Leer loolu waxuñu ko ci ay, xam nga, léeg-léeg homme politique def surenchère, mu leer ko ni ñetti nit toppuñu ko, mu génn ne candidat laa, damay jël réew mi. Ñun li ñu wax dañ koo teg ci ay firnde, ndax barki démb lañ jógee ci campagne, gis nañu, xam nañu, duggante nañu ak Sénégalais yi, jëflante na ñoom. Ñi ñu jàkkaarloo noonu, xaalis bu dul jeex, ay milliards milliards lañu génne, te fu ñu romb ñu yokkale. Ñun génnewuñu dërëm pour Sénégalais topp ñu, te fu ñu romb gis ngeen dafa xewoon. Loolu ak fi ñu jaar ba yegg si fii, ku am seetlu am nga sañ-sañ ne 2024, bu soobee Yàlla, buñ ci yeggee ci jàmm, réew mi tegu suñu loxo. Dama yërëm ñenn ñi, parce que projet bi daje palais du complot mënu koo tere yegg, woo ay magistrat di complot mënu koo tere yegg, nommé ay chef gendarmerie ak police ñu lay jox assurance mënu koo tere yegg, dem France ngemb la ak keneen ku muy doon mënu koo tere yegg. Lenn rek moo mën a tere projet bi yegg, mooy ñun waa projet bi, ñun suñu bopp. Gannaaw Yàlla, ñun rek ñoo mën a tere projet bi yegg su dee defuñu li ñu war a def, mooy fàtte xiiroo ngaayoo yi, bañ a nekk ci débat détail yi, xam fi ñu jëm, jublu ci liggéey bi. Te liggéey bi weesuwul duggaat ci dëkk bi ak ci àll bi surtout. Xam nga dama annoncé woon mois de novembre, waaye sama yaram dafa xaw a tàng. Septembre bii, bu soobee Yàlla, ñu commencé, incha Allah. Dama kaa ba novembre, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, bu ñu installé Assemblée nationale bi ba noppi, dañuy commencé tournée bi, parce que mbir mi amatul lu ñuy xaar. Liggéey bi weesuwul fexe ba Sénégal yu binduwul ñu bindu ji. Ndax nag man li ma gëm, 100 yoo jël ci Sénégal yu bindoowul, 80 ñun la ñu àndal. Man loolu laa gëm. Kon nañu fexe ba ñu bindu ji. Liggéey bi weesuwul fexe ba liggéeyu sensibilisation bi ñu door te mu am solo, am Sénégalais yu bari yoo xam ne yee na leen ci situation réew mi, ñu nekk ci loolu. Ndax nag gars yi duñu seen morom.
Xam nga milliards yi ñu randal yépp ci keesu trésor public bi, dugal ko ci politique bi, jënd ay patron de presse, jënd ñu leen di waxal, suba su ne ñu leen xëy leen di saaga ak di xaste, fu ñu dem dugal fa xaalis bu dul jeex. Dama ne département de Mbacké rek dañ fa dugal ci ay milliards, tabaxoon na ay hôpitaux yu dul jeex, te fa la leen duma duma yu gën a métti ci département de Mbacké rek. Kon ñooñu waaw, li ma wax ci Mbacké, dama joxe benn exemple rek, waaye li ma wax ci Mbacké moo valable fépp, moo valable Ndar, moo valable Guédiawaye, moo valable Ziguinchor, moo valable Thiès. Fépp fu ñu leen dóor dóor yu métti rek, dama ne looloo fa am. Koo xam ne lu ne def nga ko. Dégg naa bi duma yi méttee ci législative bi mu xëyee, dafa ne moom ak inauguration yu bëri yëpp comprendre li tax Sénégalais war ko gannaaw. Maa ngi fàttaliku ndeysaan, il paraît que président Diouf bi muy daanu, biñ ko nee gars yi dañuy peese meew ci boutique yi, dafa ne moom xamuloon loolu. Kuy daanu rek noonu lay def, da ngay gëlëm, say géwél wër la nag rek naan la yaa fi nekk, dégg nga maam, ñëpp a ngi sa gannaaw. Waaye bu uppercut bi di ñëw, da ngay jékki-jékki rek gis biddiw. Looloo ko daloon. Dégg naa mu ne moom lan la fi inauguré. Sénégalais dañoo bëgg a liggéey, dañoo bëgg a lekk lu baax, dañoo bëgg a faju, dañoo bëgg a jàng, dañoo bëgg a jóge ci inondation. Sénégalais yi seen revendication du nga ñu tax la dina tabaxloo ay stade ak ay xam moo tax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf doyen. Moo tax il faut ñu rester concentré, parce que lii moo leen dese. Animation laa ko tuddee, xëy di dem ci média yi di yooxu di saaga, loolu moo leen dese. Bu ñu dem seen terrain, ñoom perte nañu le terrain politique, ñun nañu nekk ci loolu. Parce que ni ko doyen bi waxee nag, loolu am solo. Gis nga football, Allemagne laa ci gën a fan, ndax suñ la munee 9-0 lañ lay dóor. Fii rek ngay gis suñu équipe yi dominer équipe pendant 90 minutes, ñu naan équipe ba dugal na à la dernière minute benn contre-attaque. Premier tour dafa am solo, loolooy 9-0 yi, loolu moo war a doon objectif te ñu gëm ni lu mën a nekk la. Moo tax ma ne ku yaakaar ni ci ay complot, ay combine ngay arrêté projet bi, yaa ngi nax sa bopp. Man de yëgaluma ko sax sama yaram. Bu ma xëyee maa ngi ci la ma nekk suba ba ngoon jot, ba xaar nag fan la ñuy mujjee ak seeni complot, ndax sàcc ndënd yomb na nag, waaye foo koy tëggee. Kon tey jii doyen Alla Kane dafa résumé wax ji yëpp. Sénégal yëpp laay waxal nag, dañoo nekk ci lu tubaab di wax croisée des chemins, mooy selebe yoon. Ci loolu la ñu nekk. Bu ñu juumee ci yoon bi rek, xam nga autoroute yenn saa yi boo sort de jëlee mauvaise sortie bi, il faut nga defi détour bu sore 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 balaa nga mën a yéegaat ci di autoroute bi. Li ñu daloon nag à l'indépendance mooy dañoo jëloon mauvaise sortie, moo ñuy dab ba tey jii. Gëm naa ni conditions yi réunir na, te bu kenn jàpp ni jëm Ousmane Sonko moo ko réunir, tuuti naa ci trop trop trop. Dafa fekk Sénégalais yi fi daje ñëpp ak les milliers et milliers, voire millions de Sénégalais yu gëm projet bi, kenn ku nekk ci moom ko yoroon ci boppam ba pare. Il fallait juste benn cadre boo xam ne mun na dajale ñooñu ñëpp. Moo tax nag war nañoo fexe ba bu ñu jël mauvaise sortie bi cette fois-ci aussi. Sama mbokk Sénégal yëpp laay wax, nañu moytu caaxaan bi. Mooy kii ñëw lu dul essayer la jox xaalis naan la woteel ma, Waa kii ñëw naan la woteel parce que kii bokk leen xeet wala bokk leen tarixa wala bokk leen diine wala bokk leen région. Lu tardeel Sénégal, loolu bokk na ci. Nañu xam ni moment bii ñu toll ci la ñu mën a fireeku définitivement, ndax réew bu amul souveraineté du développé mukk ci àdduna. Amul moom sa bopp, mën a tànnal sa bopp, mën a téel sa bopp ak lépp loo war a téye nag ci lu réew moom. Loolu réew bu ko amul mënul développé, du musa am. Jëlal réew yu développé yépp, lii base bi mooy souveraineté ak patriotisme. Te ñun andiwuñu lu dul loolu wala feddiliwuñu lu dul loolu, parce que ay nit wax nañ ko, xeex ko balaa ñu. Moo tax projet boobu, magi Pastef ak ñi fi nekk ñëpp, mooy seen projet. Te dañ naan ñun ñi ñëpp dañuy liggéey pour les générations à venir, waaye li war a doon suñu plus grande satisfaction, te ku fi am 98 ans ba ku fi am 55 ans lay waxal, mooy ñaan Yàlla mu may ñu ñun ñëpp ñu fekkee keroog bu ñuy jëlaatee suñu réew en main ba développé, ba démarrer un nouveau projet. Ñi ko doon xeex démb ak barki démb ak ñi ko dugg, ñi ci dugg tey ci xeex boobu, ñun ñëpp Yàlla nañu ko Yàlla may. Caaxaan taxu ñoo jóg de. Ñun politique ñu dans le sens bi ñuy woowee politique Sénégal, loolu taxu ñoo jóg.
Solution.
Bu doon loolu rek, li ñu ci fekk yëpp duñ ci fekk. Ñun jaamu Yàlla ci lii ñuy def moo ñu tax a jóg. Politique politicienne taxu ñoo jóg. Moo tax lu ne jaral nañu ko, te gëm naa ni c'est aussi valable pour chacun et chacune de ceux qui sont là. Moo tax fi may daanelee, gannaaw bu ñu leen gërëmee, sant leen bu baax, réitérer suñu satisfaction ci jàkkaarloog jëmm yi may gis, te ku nekk ni mu tuuti tuuti mat nañu bàyyi, waaye ñi ci ëpp wala ñi ci bëri mat nañu sax maam. Mooy wax leen ni ñun ñi di seen doom te Yàlla nattuñu ñu jiite mbir mi, kóolute gi ngeen am ci ñun. Su ma koy wax nag, damay wax ci turu ñi ma àndal ñëpp depuis bi ñuy sos parti bi ba tey jii, te ñu nekk ci suñu génération. Ma dalal seen xel ni vous avez raison de nous faire confiance. Vous avez raison de nous faire confiance parce que li ñuy wax ak li ñuy jëf, gëm-gëm la bu fort, yéene la bu ñu am ci réew mi, bëgg xeetu politique bii ñu xam ci ay tappale. Président boo xam ne nit ñaa ngi ci ndox mi, hôpitaux yi doxuñu, dara doxuñu, nga xëy suba ba ngoon jot nekk palais di recevoir ay maire ak ay député naan dañ leen di jënd. Yu mel noonu la ñu bëgg mu jeex ci réew mi. Càccu alal la ñu bëgg mu jeex ci réew mi. Bu ñu Yàlla joxee réew mi de, néew ma kenn du sàcc de, waaye ku sàcc caabi da la féete gannaaw, parce que alal réew mi ba ko fa dagg suufu réew mi, nangu suufu paysan yi, jaay géeju réew mi, jaay pétrole ak gaz réew mi dina fi jeex. Alalu réew mi dina des ci biir réew mi, ñu séddale ko nag de manière équitable ba citoyen bu nekk liy wërsëgam mu jot. Lii moo ñu tax a dugg ci politique. Moo tax may leen, vous avez raison de nous faire confiance et sachez que nous avons énormément confiance en vous, te am nañu yaakaar ci apport bi ngeen war a andi parti bi. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.